Am mbégte di amaat kontaan jàkkaarloog ndaanaal bi, jàkkaarloog gone Fass gi, ñu gën koo xam si Ada Fass. Di siyaare képp kuy saxoo Mak TV, di bëggee waaye axlu làmbo, di bëggee tamit képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp rek. Te ñu ngi dalal Ada Fass. Ada Fass, boo ko tuddee si làmbo, yaakaar naa di nga tudd ay tàkkusaan yoo xam ne jot na koo def. Maa bëreeg ay tàkkusaan yoo xam ne jot na ko def si làmb. Maa bëreeg, maa daan Bébé Bismi rek, yaakaar naa loolu ndam la. Maa daan Caatu Yof, maa daan Rawul Kara, maa daan Ardo. Nekk na xale boo xamante ni xale bu gëm boppam la, mais dafa jub tamit si bis bu am solo, muy bëreeg doomu Parcelle bi, di bëreeg gone goo xamante ni doomu Saalum la, muy Tafa Mbër. Mais avant ñu dugg si actualité yooyu, dañ koy nuyu, siyaare ko, waxtaan ak moom tamit, maanaam si koor gi, waxtaan ak moom wàccaa bi, jamono corona bi ba mu ñëwee ba léegi, gis nañ ne mbëri entraînement bi demeetul noonu. Loolu yëpp dinañ si gën a yaatal ak moom. Ada, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jox la ko Almisbah Karafal. Waaw, maa ngi lay ziar di lay fay bu baax a baax.
Ada, naka koor gi?
Waaw, koor gi ñoo ngi ci kawam, di wax déwénati rek gars yi, déwénati, fekk déwén baal nañ leen ak waaw, Yàlla boole baal, fekk ay déwéni déwén déwén lépp sawaan baawoon.
Avant ñuy dugg si carrière bi, dañuy waxtaan tuuti si affaire de jeunesse bi, muy Ada Fass. Ñu gis ne temps bi métti na si benn côté, métti na ci jeunesse bi. Nga jékk ab benn moment ñu dégg ñu ne jeunesse bi ñu ngi jaar ci gaale di dem. Xam nga, en tant que nga yow ay ndaw di la topp, ay jeunesse di la topp, tey boo amee message booy laajte jeunesse yi.
Waaw, tama nekk mbaru jeunesse bi, nekk xale bu ndaw. Waaw, gars yi ñoo war a xippi rek jàppale booy, ndaxte booy instant bii nii ay ñoom ñëpp soxla ndimbal, ndaxte booy yëpp a ngi cag-cag. Booy boo si yee moo ngi cag-cag, nga xam ne kooku soxla na ndimbal, na état bi génn jàppale booy jeunesse bi.
Est-ce que tamit ku ay ndaw war a garder ji ëllëg réew mi, war a garder ëllëg leneen ak leneen, ñëw basé wu si cag-cag bi, est-ce que loolu yoon la?
Mais lépp si état bi la rek. État buñ jàppaloon ndaw yi wala wàññi fay école bi, boo yëpp nañ jàngi, ëllëg réew mi mun a am dara. Mais boo xoolee, boo yeewoo doo am loo jàngee, il faut nga dem liggéey jàppale sa waajur.
Il faut nga yeewu jóg dem jàppale ci say waajur. Ndeysaan, loolu am na solo trop. Ada Fass, bu ñu bëggee xam Ada Fass fan la juddoo?
Waaw, maa ngi juddoo Fass, waaw.
Fass nga juddoo yow?
Fass laa juddoo.
Màggee Fass?
Maa ngi màggee Fass, yaroo Fass, nekk doomu Fass, waaw.
Sa cosaan fan la?
Sama cosaan Fuuta la.
Ah, waaye Fuuta nga.
Waaw, Fuuta la, mais Waalo tamit lépp a ngi fa.
Mais est-ce que mos ngaa dem Fuuta?
Maa ngi fay dem, maa ngi dem Fuuta, maa ngi dem Waalo, maa ngi dem tamit Pout. Waaw, ñett ñooñu sama cosaan foofu la.
Ada, lan moo ko dugal ci làmb? Màggee biir Fass, gis gaay di bëree, wala Ada dafa am deret ju koo xamante maanaam dafa sës si moom, nekk ab lutteur, nekkoon mbër?
Non, nekk xale rek, tel si dugg. Waaw, bëggoo ko buñ nekkee xale di rampe, dem écurie Fass di seetaan, dem làmb Jola di seetaan, nekk xale bu ndaw. Waaw, bëgg làmb tamit quoi, te làmb dafa nekk suñu deret, ñun Fass lañ dëkk. Waaw, doo nee Fass rek wax làmb, loolu moo ñu dugal si làmb.
Mais amoo mbokk muy bëre?
Non, aw ma mbokk bi bëre.
Juddoo Fass, màggee Fass, dem écurie Fass di seetaan, demam yàggu doomu làmb nekk si yow, nga commencé jóg takk jaajee. Ada, mbapat mi biir Ndakaaru la yem, wala biir Fass kese la yem, wala génn na ba si àll bi?
Non, ñun mbapat nañ fépp, ñun fépp lañ dugg mbapat. Ñun dañoo rampe si àll ba pare soog a dugg Ndakaaru, waaw.
Yan mbër nga mën a ràññee ne daan nga leen mbapat, tey ji ñu ngi ci arène bi di toj?
Non, bëri na, mais man du ma tudd tur, mais bëri na quoi.
Mais am na ñoo daan daal ñoo xam ne làmb ñu ngi leen di bàyyi xel.
Waaw, ñu bëri élément daan naa leen, mais loolu noonu la mbapat la rek. Mbapat moom xam nga compétition la, du arène quoi.
Mbapat du arène quoi, daanante la.
Daanante la, noonu la demee.
Lan nga mës a jël si mbapat mu nekk fierté si yow?
Mbapat, lu ma jël si mbapat bëri na, man dama.
Lan la?
Bëri na, man kay mënu ma la wax.
Ban trophée nga si mës a am nga toog di ko fàttaliku ba tey, yow Ada?
Waaw, mooy premier jour ma takkee sama ngem rek bëri mbapat daan, jour boobu du ma ko mës a fàtte.
Ba nga jógee foofu noonu, après mbooloo mi di la dar, Ada Fass gi, Ada Fass gi, dem ba si biir ñu la war ngaa mën a bëri arène, wala yow yaa xool gis arène bi manqué ay booy, wala da nga xool xam ne sa fit ak sa jom war na laa mën a may nga dugg si arène bi, wala dañ laa poussé nga dem?
Waaw, fit ak jom rek ak gëm sama bopp, dëggal sama bopp tamit, wax noppi. Ndax man ba may bëri arène maa ngi am 19 ans, nekk xale bu ndaw di jàng école di bëri.
Jàng école di bëri.
Jàng école di bëri. Sama premier combat laa bàyyi école, barke Sëñ Bamba. Dañoo yàgg bëgg làmb quoi, dañoo yàgg bëgg làmb, waaw.
Sa premier combat nga bàyyi école, léegi après maire bi foofu waxu la woon dara wala?
Waaw, maire bi wax na ma, maire bi kay ba léegi sax dafa ba léegi nii du ma toogee la may wax, jàng laa sant, sant ma la bëri. Barke Sëñ Bamba, ba léegi ma ne ko maire, lii mënul ñàkk suñu la rek, waaw, lu mënul ñàkk la.
Dañ ko bëgg, moom lañ bëgg. Waaw, moom lañ bëgg. Moom dem na ba xam ne moom lañ bëgg. Instant yi moom ñu ñuy ñaanal bu baax a baax.
Kon yaa booy doolil ñaan, ay xale lañ, ay jeunesse lañ. Làmb yaakaar na ko. Ada Fass, ban année nga dugg ci làmb?
Waaw, maa ngi dugg 2017 laa dugg si làmb, mooy sama premier combat.
2017 boobu, ñaata combat nga jot a bëre?
Boobu bëri naa trois combats, trois combats.
Kan ak kan?
Dorma laa bëreel, kii nii farbu kii nu Yiri 2 laa ñu ko bëreel. Waaw, Yiri 2 laa bëreel, daan ko. Waaw, après ma am far bu jar, éliminé ko. Après ma am caatu baay paate.
Bu yëmbal.
Troisième combat, waaw, boobu laa ñàkk, waaw.
Ba nga jógee sa troisième combat?
Ma am quatrième combat Dorma, ma éliminé ko. Sama cinquième combat laa am Ardo, ma daan ko. Sama sixième combat ma am caatu ngewel bu Yoof, ma daan ko. Sama septième combat laa am nu mu tuddati fi on le fou, waaw, mu daan ma. Sama huitième combat ma am ko Bébé Bismi, ma daan ko, waaw.
Maanaam nga jógee foofu si ay.
Rawul, rawul ak rawul, waaw, ak rawul.
Ak rawul nga daan ko. Ñu taxaw tamit si sa combat ak Caatu Ngéwél. Caatu Ngéwél nekk ndaanaan, nekk xale boo xamante ni mën naa ne booy dàq bëri si jeunesse bi bokk na si. Est-ce que Ada, ba nga jëlee combat boobu noonu, loolu moo la gën a motiver ba nga jël combat bi?
Waaw, Caat bu may bëreeg moom, maa ngi nekk xale bu ndaw. Dëgg ma làmb ji, man ba léegi xale laa. Man chaque jour lu may jàpp sama bopp, arbitre bu ne si pipe rek làmb ji jeex na. Te samay supporter man loolu ba depuis mbapat la quoi. Man loolu depuis mbapat la. Man arbitre bu ne pipe rek làmb ji jeex na, amatul xalaat dara. Te Caat dama gis ne champion la, mun na bëre, bërekat la, xeexkat la, te mu ngi si yoon. Man moom ñu tolloo combat, tolloo palmarès. Waaw, mu am sept, six victoire, benn défaite. Ma tam ma am six victoire, benn défaite. Waaw, ma xam ne kii di bu mu ko jëlee làmb bu neex la, te gars yi amateur yi ba ngay coow, ñu dugg si jël ko, Yàlla mooy ñu si ndam.
Nga jël ko, Yàlla may la sa ndam, nga jógee fa.
Ma jógee fa am On le Fou, si laa jógee am On le Fou.
Am Onde le Fou, ñi naan Ada dañ koo tànnal yoon, Ada pa buñ koy jox ak dañ koy tànnal yoon, affaire yooyu noonu. Nga ñëw mu mel ni dafa mel ni respecté wu Onde le Fou, wala ba ngay bëreeg moom xamoo ko?
Non, làmb lu mënul ñàkk, lu mënul ñàkk la rek. Làmb bëreeg ak daan ñoo ànd quoi. Te làmb jour boobu noonu ñëpp xam nañ ne indi nañ lépp, mais suñu borom moo àndul ak ñun. Waaw, suñu borom moo ñëwul, mais indoon nañ lépp. On le Fou suñu grand la, champion la, mais suñu borom jour boobu moo àndul ak ñun. Waaw, sant nañ ko Yàlla bu baax a baax.
Est-ce que ba ngay jël Onde le Fou, xamoon nga Onde le Fou mu nga doon jël, wala da nga jàpp ne Onde le Fou moo fa nekkoon rek, moo fa nekkoon ba tey?
Non, du loolu. Ñun làmb saa bu ñuy dem dañuy jàpp ne mbër la ñuy bëril, waaw.
Te mbër yi ëppante nañu ay qualité.
Waaw, mais chaque jour mbër la ñuy jàpp, mbër la ñuy bëril, ndax de képp kuy takk ngeem rek mbër nga. Waaw, képp kuy takk ngeem mbër nga, waaw.
Nga dem Onde le Fou nax la wala mu dóor la daan la?
Non, naxuma sax, mais erreur lu mënul ñàkk la rek. On suñu grand la, nga koy nuyu bu baax a baax.
Nga jógee si Onde le Fou jëlaat Bébé Bismi.
Waaw, jëlaat Bébé Bismi.
Ba nga jógee si Onde le Fou jéemaat si Bébé Bismi, ñëpp waxaatuñ ne kii dafay xar wala risque la jëlaat, parce que ñëpp dañ la doon séentoo nga xooliwaat leneen ba amaat beneen victoire, parce que dañ ne booy génn ful bu lay topp mbooloo meeg yooyu. Nga jógee ci défaite, ñëpp naan est-ce que Ada du delluwaat si défaite, parce que Bébé Bismi moom jël. Nga ñëw, Yàlla suturaal la, may la si ndam. Da nga am beneen modification boo jàngaat si Onde le Fou avant nga dellusiwaat si Bébé Bismi, wala ba tey da nga jiitalaat ne man xale laa rek, damay continuer sama yoon?
Non, du loolu, ndaxte man sama premier combat ba sama huitième, neuvième combat lépp risque la. Ndaxte sama premier combat mooy bëri Yiri de, Yiri de moo ngi bëri sept combat. Waaw, sama premier combat ba léegi yëpp risque la. Ma jël Bébé Bismi, coow bi bëri woon na trop. Am na fu ma jugee, war ma woon jël Bébé. Bébé champion la, daan na ay moroom yëpp. Man waaw, ndaanaan mooy xam moroom ndaanaanam, te incha Allah bu bis ba sa waay danañ xam ne man ndaanaan laa, barke Sëñ Bamba. Loolu rek rek moo tax ma jël ko.
Nga dem jël ko ànd seeg jom ak fulla, Yàlla may la si ndam.
Ak sérieux bu mat sëkk ak waaw. Gaa yëpp.
Di nga sérieux defet kay boo si jógee mbër moom booy demaat sérieux.
Non, saa loolu gaa yëpp ñaanal ñu, gën ñu pousser rek. Xam na ni On le Fou loolu jumte la woon rek. Waaw, gaa yi gën a ñaanaat tamit.
Nga xam ne xale nga tamit, waroo delluwaat ci erreur, te ndaanaan ndaanaan du tegle ñaari defet.
Te Ndakaaru dañoo yaakaar, Ndakaaru dañoo yaakaar, ñu nekk ay xale yu ndaw nag, mais teewul ne xam nañ ne Ndakaaru dañoo yaakaar, parce que Sëñ Bamba, waaw.
Nga jógee foofu am si ndam, corona bi ñëw, ñeen toog di xaar, dem ba si biir ñu dégg sa avance yaag Tapha Mbeur taxaw na. Seen yi corona bi jeex na, wala boog corona bi bu jeexul tamit wàññeeku na, ubbi waat nañ làmb ji. Est-ce que tamit promoteur bi yéen a ngi déggante moom, am ngeen date wala amagu leen date tamit?
Waaw, ñoo ngi déggante moom chaque jour, ñoo ngi déggante moom chaque jour, mais amaguñ date, amaguñ date. Mais bu ñu sañoon moom ñu am date quoi, ndaxte làmb dafa métti. Waaw, lépp corona boobu ba léegi, waaw, dafa ñu dara, ndaxte ñun làmb lañu am.
Ku ñu mën a jàppale tamit si làmb lañ nga ñuy jàppale, mënuñu jàppale si leneen lu dul làmb. Ay xale lañ, buñ sañoon suba suba la ñun dañuy am date bu ñuy bëri quoi, waaw.
Ngay bëre xale boo xam ne kon nu ma ko waxee rek, ndaanaan la comme nu la Fass yaakaare, Parcelle am si moom yaakaar. Bëreeg tey jii ni Tapha Mbeur, lan la laaj Ada Fass?
Waaw, kon moromam rek, kon morom yu fi jaar rek, kon morom yu fi jaar.
Ñoo gis ne moom bëreeg moom nanaa ne cin bu tàng la moom, benn côté du seer, day bax rek.
Waaw, mooy yoon, mais incha Allah Yàlla na Yàlla def jàmm bis ba rek. Day ñaan Yàlla mujj am date, ñu yóbbu ñu si jàmm ak salaam.
Yaag Tapha Mbeur, ku dàq bëre?
Non, man xaw ma ku dàq bëri de, mais damay ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu si làmb ji ak jàmm ak salaam. Loolu lañuy ñaan, du leneen.
Pare nga pour xeex ak moom?
Déggoo ma, dañuy ñaan Yàlla.
Non, dama xam naa dañuy ñaan Yàlla tamit, mais tamit est-ce que yaa ngi préparé pour xeex ak Tapha Mbeur? Moom day noqe moom.
Non, man tàppatuma loolu, man tàppatuma dara. Man si àdduna amul lu may ragal, waxuma nag si biir géew may jàkkaar ak sama morom góor Yàlla. Duma dawee rek dañ may dóor ak sëñ Bamba.
Tapha Mbeur day dóore.
Non, dóore dafa tuuti, waxal day raye.
Kon day raye.
Waaw, nañ dee.
Combat boobu jaral na la dee yow.
Da nga day raye nañ.
Day raye moom.
Waaw, nañ dee, buñ dee baax na, barke sëñ Bamba.
Tapha Mbeur la de, Tapha Mbeur moom du may kenn dara. Gis nga ko contre ma Alioune Seye 2 bi mujj, Alioune Seye Junior bi nu mu ko def.
Déggoo ma la, incha Allah rabbi, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ak fekkee tal ba bis ba suñu borom, waaw, def kon lu mu doon def moroom fu muy jaar rek, moroom fu ñu jaar moom mu jaar fa si barke sëñ Bamba.
Sa combat ak Tapha Mbeur, ñaari jeunesse lañ, ñaari xale yoo xamante ni espoir ngeen si làmb, làmb di leen bàyyi xel. Préparation ak Tapha Mbeur, lan la laaj Ada Fass?
Laajul dara. Kon ay déggoo ma la, kon ay moroom lu ñuy entraîné mu la ñuy entraîné ba léegi. Père Fall, lu ñu daj loolu la ñuy daj chaque jour. Ndax de Père Fall, man Père Fall wóolu naa ko, Père Fall wóolu naa ko, cardio bu baax. Ñun amul lu ñuy xalaat si moom, barke sëñ Bamba. Bu làmb ji nekkoon tey tey par nañ instant bi leen rek moo ñu jaaxal mooy date bi, barke sëñ Bamba.
Leen rek moo la jaaxal muy date bi. Ñu déggoon tamit fan yi passé ñu noon écurie Fass ak écurie Ndakaaru dañ ko boole mu nekk benn. Loolu ban message nga si mën a sànni yow Ada Fass, en tant que nga nekk Fass, nekk tamit écurie boo xamante ne écurie la boo xamante ne mën naan écurie gën a mag ci écurie Ndakaaru mu écurie Fass bokk na si. Boo demee du wàllum këstu, du wàllum ñuy joxe ay techniciens, lépp ngi fa dajaloo fa. Te ñu bëgg jël écurie Ndakaaru boole ko, te écurie Ndakaaru am ay booy yu fa nekk, am ay booy yoo xamante tamit ñu ngi écurie Fass, te ñooñu ëllëg làmb war leen a boole, ñu jël ñaari écurie boole ko. Est-ce que loolu Ada yow dina la neex?
Waaw, man écurie, ñaari écurie bu ñu defee loolu rafet la, ndaxte lépp Ndakaaru la rek. Waaw, bu ñu nee Fass Ndakaaru, bu ñu nee écurie Ndakaaru tamit biir Ndakaaru la nekk. Waaw, mais man Fass Benno laa nekk.
Fass Benno.
Fass Benno, waaw.
Fass Benno moo nekk fa.
Fass Benno moo nekk biir Fass. Waaw, moo nekk biir Fass, mais Fass Benno laa nekk quoi. Mais loolu tamit lu rafet la, ndaxte ñun ay doom Fass lañ. Bu ñu bëree daan Fass lañ jëm, lu mu guddi guddi Fass. Waaw, bu ñu defee loolu lu rafet la.
Kon yow daal kii boobu noonu, yow message boobu daal ñaawlu woo ko yow?
Non, moo ko loolu lu nice la. Waaw, lu nice la.
Koor gi ak séance yi, entraînement yi, naka lay demee jamono ji?
Waaw, koor gi ñoo ngi, koor gi moom maintien la, un mois moom yàggul. Maintien la, dem géej, waaw, tërën pare contact, waaw, ñibbi gaale.
Yaa ngi contact ndànk-ndànk.
Waaw, ñoo ngi contact. Ñun moom contact mënul ñu ko ñàkk bañ a def, ndax moom mooy suñu liggéey, laa mooy suñu liggéey.
Entraînement bi après ndogu bi la nga dem maintien, boo paree takk ser contact.
Ser contact, waaw, benn heure bi ana gaa ñibbi si.
Léegi bu koor gi jàllee, séance yi nu muy demee, da ngay continuer deux wala trois?
Normal rek, normal. Kon li nga doon liggéey noonu ngay liggéeyaatee rek.
Loo doon liggéey?
Ñun lu ñuy liggéey xam nañ ko, non garaaw.
Ñetti séance wala ñeent, Ada?
Non, cinq.
Cinq séances.
Cinq séances, amul noppaleku.
Ada, cinq séances yi benn journée, temps de récupération bi est-ce que dina am?
Déggoo ma la, garaawul, ñun nañ dee si làmb, bëgg nañ. Waaw, làmb rek la ñu am.
Ba nga duggee si làmb ak léegi, lan la la làmb may loo xamante ni Ada Fass ferte la si yow, boo toogee di nga ko xalaat ne lii làmb moo tax ma am ko, wala lii làmb moo tax ñu may ma ko?
Waaw, loolu noonu nam si sa war a tontu, ndaxte ñun buñ duggee si làmb ñu ne Ada Fass rek, man damay bëgg, ndax Fass ga, ndax daa am samay maam ñu fa nekkoon di bëre, dem ba gis ay set yu bëre, dañuy kontaan, xam na ne ñun boog, man boog, waaw, def nañ suñu wareef daal, ndaxte ñun ay doomu Fass lañ. Te Fass loo xoo làmb foo mën a wax Fass ngay wax. Képp ku ñëkk a takk ngemb si àdduna, booy wax Fass ngay wax, lépp Fass la jógee. Te incha Allah rabi lépp dina fa delluwaat si kàttan suñu borom, incha Allah rabi.
Gëm nga ne yow lépp luy delluwaat si làmb Fass, lu Fass ñàkkoon, yow Ada war nga ko mën a delluwaat foofu?
Lépp lu demoon dina ñëwaat biir Fass si kàttanu suñu borom. Barke sëñ Bamba, gëm nañ ko. Waaw, dina ñëw, lépp dina ñëwaat incha allah.
Incha allah. Boo amee looy ñaax wala limite looy remercier pour waay Fass wala ñoo xamante ni ñu ngi sonn si gannaaw Ada Fass, message bi.
Waaw, di wax gars yi, Baye Fall yi duñ jug di sonn si Ada Fass. Gars yi moom duñ jug di sonn Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, Grand Dakar, ñëpp. Man du ma limee rek damay juum, Waxaam, Ngor. Man du ma limee damay juum, Ndakaaru, barke sëñ Bamba, ndaxte man awma frontière, man fépp dañ ma bëgg, te loolu rek dafa xaw a diis daal, barke sëñ Bamba. Di wax gars yi nañ gën a jàpp, di gërëm tamit ñuy sonn si man bu baax, nooree ni Baye Fall bi, barke sëñ Bamba, awma fayam, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne man mënu ma leen lim. Waaw, ak sama staff Ada Fass, maa ngi leen di gërëm. Sama coach Père Fall, ama fayam tamit, barke sëñ Bamba. Ak waaw, di gërëm ñëpp, di wax gaa nañ gën a jàpp, di wax combat bu ñu jëm, incha allah rabbi, ñu xàccandoo, dóorandoo, jàpp waa ji, sànni ko, dem suñu yoon.
Mak TV, looy wax si marque bi ak site internet la boo xamante ni maanaam foo tappee si àdduna bi rek da ngay gis Mak TV. Tey nga ñëw seen bërëb bi, gis tamit ñuy jaay ay dàll, ay casquette, ay yére, lépp loo xamante ne ay jumtuwaale si doomu aadama rek, waaye Mak TV dañ koy jaay. Boo amee message moo si laaj.
Waaw, Mak TV, ñoo ngi kontaan si émission bi, ndaxte man moom mooy loolu, gëj naa dugg génn ba léegi ñu ngoon suñu ruko rek, mooy loolu. Di kontaan bu baax a baax, di kontaan sama grand Laay Jaw, moom booleeg moom Laay Jaw, mu ngi France, maa ngi kontaan si moom bu baax a baax. Tamit àll tamit maa ngi bëgg si moom. Mak TV bi nag, gaa yëpp ñëw si, waaw.
Lay wax supporter pour abonné, ñu daw dem abonné.
Noonu la demee nag, gaa yëpp dem Mak TV. Mak TV moo koy, waaw, mooy yëngal, moo koy corote.
Noonu lay demee. Di bëggee waat naan Ada Fass lañ dalaloon, mbokkum yaay Cheikh Sey, Cheikh Sey, mbokkum yaay Modou Fall.
Gërëm ude yëpp tamit, ude yëpp, ude yëpp, ude yëpp maa di gërëm, di foncé tamit sama mbay, sama grand mbay di foncé, ama fayam, sama gambaas tamit. Waaw, Baye Fall bi moom day concert samedi bii di ñëw, incha allah, le 1er mai Fass. Na gaa yëpp def teew, kontaan naa si moom, Baye Fall la, barki sëñ Bamba. Di wax gaa yi nañ gën a jàpp rek. Waaw, kontaan naa bu baax a baax.
Noonu lay demee. Nee na uude yi, gaa yoo xamante ne bu ñu solee daal ba rafet ñoom la. Nee na mu ngi leen di béggee, di leen remercier, di béggee képp kuy saxoo rek, kon ma leen koy faral di wax, wala képp ku ñuy topp ci site internet bu mënta nekk rek ak seen émission yi, jaar jaaru làmb yi, seen émission yi, seeti jeunesse bi, seeti xale yoo xam ne ay espoir lañ, seeti ay xale yoo xamante tamit làmb am na si ñoom yaakaar. Kon duñ ko taay di ko def ni lañ koy amalee saay su nekk rek. Ngeen topp ñu fii si biir Mak TV, di bëggee gaa yëpp tamit, di naan comme ni la demee. Gis nga yére yi mucc na ayib, coton la 100% te dafa neex, macha allah. Di wax gaa yi rek nañ daw, bu ngeen demee si suufu Mak TV bi di ngeen gis numéro téléphone bi, bu ngeen wootee lépp dina jàll, incha allah rabbi. Di bëggee waat gaa yi, di siyaare waat gaa yi.
Groupe Ada Fass yëpp, groupe Ada Fass yëpp maa di bëggee tamit, groupe Ada Fass yëpp. Di wax waaw, pour tamit mafia bi, waa gàpp mafia bi, ñoom xaarim taale bi, gaa yëpp maa di bëggee, barki sëñ Bamba. Di bëggee Baye Fall, kullu Baye Fall, Ada Fass mu ngi lay bëggee, di wax xalal, incha allah yàggatul léegi date bi génn.
Kii Cheikh Sey dama yóbbante benn message, nee na fay, nee na moom njaab bi la soxla si yow, njaab bi.
Njaab bi.
Waaw, njaabu Ada Fass. Chaque jour may dégg si groupe bi mu naan dugaleen njaabu Ada Fass bi.
Te Njaab bi instant daa gën a màgg.
njaab bi lan la, Ada? Bàyyi lu ngay wax.
Barki sëñ Bamba.
Njaab bi nu ngi koy taawee moo garaaw ba arbitre war a soufflé ba gars yi taxaw di présenté wu.
Njaab bi daa gën a màgg. Barki sëñ Bamba, daa gën a màgg.
Kon nañ xaar si diggante yaag Tapha Mbeur beneen njaab bu bokkut ak bële.
Bokk déggoo mal bi paa dañuy njaab la, bi paa dañuy direeku nag.
Direeku, kon direeku.
Nan la demee
rek. Direeku, noonu lay demee, bëggee waat gars yi.